Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin maratan saniya. Alhamdulillahi allasi ja'ala al anbiya wal awliya xazaina rahmatihi. Yaqsimuna rahmatahu bayna al ibad, summa ja'ala al ulama warasatal anbiya'i. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi ñaanal mbooloo mi Yàlla, di ñaanal suñu bopp Yàlla. Li gën ci jataay bi, Yàlla suñu borom mooy ki ñu ko gën a xam, Yàlla nañu ko defal ci barkeb Alquran. Di sant mag ñu baax ñi fe teew yépp, fa tabarakallahu. Te di ca jiital Cheikh Souleymane Niane, yal na Yàlla suñu borom gën a guddal aw fanam te waral yaramam. Cheikh Moussa Faye, ñoo ngi lay ndokkale ci bés bi, di ñaanal sëñ Abdoulaye Faye, di ñaanal itamit suñu jigéen soxna Kura, yal na Yàlla suñu borom yokku leen. Ah, xam naa budul woon ak kàddu ndigal, mënoo ñoo ñàkk jël kàddu ngir kilifa gi ñu àndal tey, di sëtub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di Chérif Aboubacar Haydara. Jëf. Suñu borom bi gën a xam ñépp moo ñu wax ne: ee yéen jullit ñi wala jaam ñi, buñ leen ootee wala boog uyu ji leen oote Yàlla. Te jàpp naa ne tàntub Seex Musaa, kenn ku ca nekk xamal nga sa bopp ne ooteb Yàlla la. Sikkuwul. Daawa jëfe ko farata la, ñàkk koo jëfe tooñ Yàlla la. Oote si Yàlla lu war kenn ku nekk la. Ni xam Yàlla doone fardu ayni, xam Yàlla moom képp ku Yàlla bind, mu neex la, mu naqari la, suñu borom daf la ko sant ngir nga xam ko. Te lu ñu wax danañ ko andil dalil. Ama tasawuf fardu ayni la dal Xasaali yi bi duuni may. Te Yàllaa ñu sant ne uyu ji leen. Soxna u Kura, tey yaa oo jaami Yàlla yi, waaye loo leen oo. Ah, jar na laaj, jarul laaj.
Ñiy leeral mën nañ caa wax, wante ñu déglu te mu ump leen. Jàpp naa ne bu ak léegi li ñu dégg moo de laa ilaha illallah. Kon yaakaar naa xam soxna Kura oote. Yàlla wax ne na ngeen dem uyu ji ooteb Yàlla. Ajibu daa iyallah isa daakum lima yuhyikum. E jaami Yàlla yi, dem leen uyu ji. Mu mel ni dañ laaj Yàlla lan lañu war a uyu. Yàlla nee na su ak oote laa bëgg ngeen uyu si. Kon mu mel ni waxtaan wi ay fusul la, ay nuqaat la. Oote yoon la, farata la, moom oote na. Uyu ji du sunna, farata la, te uyu si nañ ko. Ki jàppe boppam jullit, kooku lañ war a laaj ndax waroon naa toog moom ba ñu uyu si. Ki jàppe boppam jullit si koñ bi wala si dëkk bi ba ñu uyu si, ko lañu war a laaj ndax jullit la, ndax lan la. La ca gën a am solo mooy isaa daakum lima yuhyikum. Yàlla nag daf la ci jàngal ne du oote bu nekk ngay uyu ji it. Ñu ne ko ban lañ war a uyu ji? Mu ne mooy oote bi nga xam ne moo leen di dundal. Isaa daakum lima yuhyikum. Te nit mën nañoo tënk benn laaya rek boo xam ne boroom xam-xam yépp dana nangu suñu borom kat yuhyi wa yumiitu. Yàlla mooy dundal, mooy rey. Si Yàlla lañu oo. Wala neexee defal benn. Beneen bi, Yàlla ne anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabla an ya'tiyakum al asab duma la tunzaruna. Te Yàlla nee na bu fekkee ne da ngeen di werante benn mbir ci diine islaam, ndax loolu am na ndax amul, bu ngeen bëggee gis dëgg, Yàlla nee na dem leen alquran atte leen. Te li ñuy wax génn guñu alquran. Nee na wëlbatiku leen al inaaba, inaaba la wax. Mel ni jaami Yàlla yi dañoo ñu daw wutali Yàlla nag ne leen wa anibu ila rabbikum, wëlbatiku leen yéen ñépp ngeen daw dem ci Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko min qabla ay ya'tiyakum al azab dumma la tunzaruna. Yàlla ne damay bañ mbugal ñëw wàcc ci seen kaw, boobaa kenn du leen ko mën a teggil.
Boobaa làqu si man rek mooy gàllaaj. Kon oote bi jërëjëf soxna, looloo tax ma ne jërëjëf si la nga ñu ooye. Bàyyi sa soxna muy ànd da wuti Yàlla. Résultat baa ngi nii tey. Ñaata soxna nga xam si koñ bi, si réew mi, ndax defal nañu Yàlla lu mel nii? Gii de dëkkuñ fi, wante bari nañ fi tànk. Grand Théâtre, Sorano, nangam ak nangam, si stade yi, Grand Bal, lu ne di baatare te jàpp seen bopp ay jullit. Tooñuñu sax ñiy organiser festival Yaa Salaam, tooñuñ leen, wante xam nga bi bokkul ak festival Yaa Salaam de. Fii ku fi ñëw na ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, mbooloo ma nga xam ne xaddisuhum zikru muxnin naafiin samat la zikru hindin na fil maqaalaati. Loolu rek nga fi fekk ñoo xam ne seen waxtaan Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne mooy jariñ, Yàlla mi nga xam ne mooy koo, Yàlla mi nga xam ne mooy jubluwaay bi. Wante nag wa man asdaqu minallahi qiila, boo xamul boobu, wa man ahsanu xawlam mimman daa ilallah wa amila saalihan wa xaala innani minal muslimin. Yàllaa wax de, wa man ahsanu xawlan mimman daa ilallahi. Yàlla nee na ana kan moo gën a rafet ak oote ki nga xam ne bi mu ootee si man la jëmale, mu wëlbatiku jëf-jëf ju baax, boole boppam nag si jullit ña. Te ñoom seen oote yëpp waxe Yàlla la, seen oote yëpp xam la Yàlla la, seen oote yëpp wone Yàlla la. Jigéen ñëpp te waroon nañoo mel ni moom.
Kon Cheikh Saliou wax na si lu yaatu, te loolu mu wax ñun ñëpp la ko waxal. Ñu ngi tamit di ziyaara borom këram, di ko ñaanal Yàlla si disponibilité bi nu may ba xataloon, waaye loolu yëpp tamit di dimbali boppam. Moom na sant Yàlla, ndax ko bëgg moom yal na la jëmle fu baax. Kaaf def ko yebalal ñëpp, ndax ñëpp Yàlla leen bind. Yàlla nag moo dawalee àdduna bi fil noonu. Ñii mu def leen nu baax lool, ñii mu bonal leen ba nu mel na man, ñii mu yemale leen, ñii mu rafetal leen, ñii mu may leen lu bare, ñii mu may leen tuuti, ñii mu xëy rek xañ leen. Ku nekk mu natt ko si loolu. Waaye am na ñaa mënu si dara, parce que yow ki nga bëgg mu am, bu dee Yàlla dafa si moom ñàkk, boo ko bëggee amal da ngay jaar foo ñàkk nag moom. Ki Yàlla dogal si moom am, soo bëggee mu ñàkk, da ngay jaar foofu yow nga yàqule. Waaye loolu nag fii la maarifa nekk. Xam nga maarifa nee na nu nekkul du dara, waaye affaire la. Xam nga lan la? Mooy settantal la, mooy lu nekk Yàlla may la si la gën. Da nga fekk nit bu jàng jàngat tubaab dafa am lu muy am wax tête faite et tête plein bokkul. Da nga gis nit bu jàng waaye dafa tëxët dofee, un intellectuel boo xamante ni dafa dofee, xam nga dafa am. Nga gis benn waa joo xam ne kii gaa jàngul, waaye tellement il est doué, dafa si dafa yeewu ba tabaarkalla macha Allah, mu xam lu bare boo ku xamul dal sax di yaakaar ne ku sore njàngale, fekk sorewul sax njàng, dafa dal rek. Affaire yëpp mi ngi foofu si dal. Bu ko defee nag man li ma dénk sama bopp di ko dëkk jaamu Yàlla yi mooy nanu yaatal yëpp, te nu bàyyante xel, te nu am orma. Pays bi mun nga fi man lu ne nga ne fa ba mu des yaradiku. Képp ku yaradiku du lay pays bi da lay rejeté, te pays bi bu lay rejeté rek yow amatoo leer. Soo amatul leer nag loo waxati du dëgg, loo xool ci Yàlla xoolul foofu.
Waaye soo xas ba Yàlla mu ne si yow. Pourtant góor Yàlla yu mag yi ñuy topp ñun yëpp, ñoom seen jàng si zahar sorewul. Yàlla ku mu bëgg a def si yow mbir, du la yërloo kayit ya, day cëppeelu rek def si yow boppam. Kooku mooy Yàlla. Parce que yow boo demee si université yi nga jàngoo lu nekk, def lu nekk, loolu miracle, loolu amatul lu jommalaate. Lu jommalaate muy ubbeeku. Waaw, waaye xam Yàlla dafa am ñetti escale yu si nekk. Parce que yow tey xam nga Yàlla, mi ngi mel ne xam Yàlla tey Dakar la, mais ñëw nga Dakar, cëppeelu nga si biir Dakar, mais xam nga luy Dakar, dugg Dakar rek taxul nga maîtriser Dakar bi. Loolu nag mooy da ngay war a dox si biir Dakar, mooy seyru bi, mooy toujours nga ànd ak sëriñ bi, ànd ak yar, mu lay ubbil ay bunt. Boo demee Dakar ni la waaw, fii de nit mën na fa dugg, fii nit du fa toog, fii nit nii dafay waxee, fii nit nii dafay waxee, fii nit nii dafay waxee, fii nit nii dafay waxee. Bu ko defee nag da ngay dem, da ngay dem, da ngay dem ba mu yàgg. Gis nga, képp ku xam Yàlla, safara dootul ko lekk. Même bu dee nag dafa xam Yàlla ba pare nag doxul, demul fenn, safara du ko lekk. Waaye tamit mënut produire, moom mënul defar kenn, day jaase, du jur. Te nun duñu soxla kuy jur. Te il faut que ñuy oser. Cheikh Moussa, Yàlla na Yàlla fayal. Xamul loolu, waaye ku fees dell ak Yàlla la, mënul rëdd, mënul bind, waaye boo bëggee Yàlla mu def ko biir xol. Yaa ngi dégg? Te nag lu gën a yéeme, kii day kawe ba pare mel ni yow. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na yaral xafaya bi ayni qalbi zahiratan. Xoolal góor Yàlla bi, yaral xafaya, lépp lu Yàlla nëmm mooy kumpa yi da koy gis. Loolu la koy gisee ak bëtu xolam, mi ngi leer nang ni mi di lépp lu xew xam na ko.